Sa bopp bu rëy. Mag nga.
Waaw, bu arbitre sifflé nga xam ne paa ak a téye boobu.
Mag nga. Sa rein yàqu.
Kuy lekk xar ak kuy lekk mbaamu xuux. Noo yem. Del wax rek.
Doo dërëm. Tapet nga.
Ngay ñeme lu teppeeku. Waaye maccu tuñ bi. Nga yee nga xam ne lépp gongo la.
Ay bandi bandi lu naan bandi laa Grand Yoff doo dara.
Waaye Medina bu leen fekkee stade sax dañ leen di génne.
Tapet nga. Doo waga. Ñun dëkk ba lañ jóge.
Le 27 février ak rent DKR ca stadium Iba Mar Diop, Mbaye Guy gi ak Zarko ak ay combat préliminaire yu neex. Yankaw Junior dina fa jàkkaarloo ak Tidiane Faye numéro 2, Papkan numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Pokola Balde, Ñagas numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Caatu Waalo, Tek Jël dina fa jàkkaarloo ak Plom Junior, Param 2 dina fa jàkkaarloo ak Bébé Garga, Pouy 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Silla, Ramdam Junior ak Caatu Réseau, Bébé Saloum 3 dina fa jàkkaarloo ak Fils de Serigne Ndiaye, Sa Thiès dina fa jàkkaarloo ak Aliou Seras. Lamb ji en direct lay doon, pay per view ci seen affiche.com.
Amuñu lu ñuy tapet. Lii.
Ba arbitre sifflé naa la duma, dinaa la daan.
Gën a liggéey, gën a sonn. Yàlla na la Yàlla may ndam ci barke Alxuraan. Ku gën a nekk xale.
Bis bis am nga xew de, njaago bi nga cab yow.
Babacar, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare borom ak yaay ndol ndol altu ndàngal ma seen aram ak teneng borom les arènes, maa ngi lay bégg bu baax di la ziare.
Maa ngi lay fay Lamine, di la ñaanal jàmm, di ko ñaanal ñi ñuy seetaan, di la bëgg bu baax a baax, di la fay.
Daa mel ne sonn nga de baax.
Bien sûr waaw, parce que bon, xam nga liggéey moom boo koy def ak bëgg-bëgg ak yëg-yëg, amoo ci demi mesure, faaw nga sonn ci.
Yàlla moo bind doomu aadama ci coono.
Bien sûr waaw, parce que boo sonnul pour man doo jariñu. Ah, loolu laa gëm quoi, il faut nga.
Yàlla coono jur njariñ.
Waaw, Yàlla moom boo sonnee ak lu mu wonte xew yàgg yàgg yàgg, njariñ day ñëw moom. Jariñu waaw.
Ku ñaq jariñ.
Waaw, loolu moom am ku ñaq jariñu.
Ok, macha Allah, loolu am na solo. Seetaan nga combat bi fi am sànq. Avant loolu sax, seen dugg si ñaari mbëri bi ñu dugg see, noo leen gisee?
Waaw, dugg si bi moom, boo xoolee ci cadre dugg si Reug Reug moo gën a dal. Moo gën a organisé wu. Moo gën a réglé. Moo gën a stable. Wax dëgg Yàlla, loolu laa gis.
Mais balaa nga ñëw ci dugg si Reug Reug moo gën a dal, mais problème bi mooy kii tamit dugg seem gars yi xaw nañ ko saboté, pas ay accompagnant, mais ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa CNG ak ñenn ci force de l'ordre yi xaw nañ saboté dugg seem.
Waaw, parce que gis nañ fa loo xam ne nii wax dëgg Yàlla mënoon na ñàkk, parce que andi na fa ab jàppante, am na fa. Yaa ngi dégg dóorante ba ku mel ni sax suñu waa ji liiru jaan xaw nañ ko ci sax moom mal ma ne nañ ko ci. Ah bien sûr, mal ma ne nañ ko, parce que am na kuñ doon bëgg a duma mal ma ne foofu, liiru jaan def intervention, ñu boole waal ko, dañ ko génne woon làmb ji benn moment. Yaa ngi dégg yooyu yëpp nag su amee, te yooyu baaxul ci làmb, coow yooyu baaxul ci mbër. Bi mu ñëwee fekk combat di daw, dañ ko téye moom ci buntu bi. Loolu yëpp day nekk ci loo xam ne ci làmb ay signe la yoo xam ne waaw, ci côté mystique bi waaw, du signe bu baax daal. Moo tax bi ma gisee loolu tamit vraiment sama xel daal ñaaw na trop trop, parce que du ma ko bëgg ci làmb, ci mbër buy dugg si mu demee noonu.
Mais est-ce que jotul tamit CNG ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy takk dara, gars yi gën a waxtaan ak ñoom, ñu xàmmee ñi nga xamante ne waa làmb lañ, bu ñuy ñëwee ñu bàyyi leen ñu firi? Parce que même ci ñun suñu accréditation yi nii, à la fin dañ ñu du dugg. Accréditation, yaakaar naa ne moom mooy jox nit ki droit pour mu dugg ci géew bi. Ñu ne la soo génnaatee doo dugg. Pour quelle raison? Yaakaar naa ne tey jot na tey CNG ak promoteur bi nga xamante ne tey moom moo ñu fi dajale, ñu waxtaan ak force de l'ordre yi, ñu xam li nga xamante ne moom mooy ak yelleefu journaliste yi wala ak yelleefu yenn mbër yi, ñu bàyyi leen ñu jël.
Waaw, parce que loolu moom ak lu mën a xew moo jaadu, parce que li tax mooy làmb nekk na loo xam ne nii defe naa ne am na ñoo xam ne saa bu ñu xëyee ci làmb la ñu nekk di ci liggéey. Yaa ngi dégg, tekkiwul ne nag làmb joo am Babacar dafa war a ñëw par force dugg wala Lamine daa war a ñëw par force dugg, déedéet. Li dafa am lu lay jox droit nga dugg. Loolu bokk na ci accréditation bii ma takk nii, moom nga takk, te kiñ ko jox mooy ki organisé muy Mao Cissé. Mais dem nañ ba benn moment accréditation boobu ñun ñi koy roon dañ naan boo génnee doo duggaat. Loolu defe naa ne kon maanaam est-ce que jaroon na ko? Li am solo mooy nag yooyu yëpp manque d'organisation la. Benn côté nag li ma ci gis, bu dee làmb tey ji la, Mao dama naan dafa xaw a wéet ci côté organisation bi. Ah, seetlu naa loolu, parce que depuis lors moom laay gis muy dem di ñëw, te nekk na koo xam ne ku jara jàppale la, parce que xale la te itam xam na làmb, mu ngi ciy sonn, mais soxla na ko ñi nekk groupe Futurs Médias nañ ko gën a accompagner, ndax nit ki buñ ko joxee ay ab liggéey dénk ko ko ngeen bokk ak moom liggéeyukaay, da ngeen koy accompagner, ndax yooyu yëpp am ci di ay faay mënoon na ñàkk.
Te xëy na buñ ko accompagné woon, pour man waxuma accompagné wuñ ko de, mais mu gënoon a dëgër na mu waree, xëy na faay yooyu du am. Parce que am na benn moment boo xam ne maawo mënoo ko mënatul, xamuloon sax, xam nga day metti ci moom. Parce que dem naa ba benn moment yow say élément ñu ngi woon ci biti. Manqué naan Lamine, mais boobu moom nee na xamatul sax ci lan la nekk quoi.
Moo leen mujjee dugal sax.
Ko topp, waaw, bëgguma ko topp di ko sës ci di ko heurter, parce que xam naa ne boobu lii ñu ko topp bari nañ. Yaa ngi dégg, parce que lamb dafa rëy, dafa metti, surtout lamb ju toll nii. Loolu nag liñ ci wax encore une fois mooy ñi nga xam ne ñooy organiser, bu ñu organiser ba jox nit ki droit bi koy may mu dugg, nañ ko bàyyi moom tamit mu dugg def liggéeyam. Parce que Lamine ci biir làmb, pour man defu fa lu dul liggéeyam. Ki mel ne Lamine ci biir làmb defu fa leneen lu dul liggéeyam. Parce que ñun bu dee ñun ak ñu na ab sees du damm, baa du yàqu, suuf du jóg, mbër du am lu ko naqari, amateur bi noonu. Te dinañ fexe jox la ay image yoo xam ne gisoo kon ko, dinañ fexe ba jox la ko. Dinañ def le tout tamit def suñu reportage yi nu mu gën a rafete, parce que loolu la nit ñi di xaar ci ñun. Yaa ngi dégg? Kon nag defe naa ne képp kum ci mën a doon rek, boo organisé, boo ñu joxee ordre ñu dugg. Ah, wax dëgg yàlla itam waratul nekk loo xam ne nii bu ñu ñëwee nag day nekk ay jafe-jafe ak ay métit ci ñun.
Wala nga am all access sax, ñu lay utal fu ñu lay yemale all access.
Waaw, parce que loolu mooy li ma la wax rek, nit ki boo bu fekkee xam nga lu muy firi all access kay, mooy nit ki am na droit wàcc si hall bi, dugal fa la neex, dugal ci stade bi. Yaa ngi dégg? Te yow fi ngay dugg ci stade bi mën ta passé ut ay image, ndax Lamine boo ko joxee all access tamit, li ko intéressé mooy les acteurs. Acteurs yi mooy ñan? Mooy mbër yi, athlètes yi ne ci géew bi war a bëre, seen i tuus, seen ay doxantu, action yi ñuy def ak géew bi ak amateurs yi ñëw di seetaan si. Foofu lay dem def liggéeyam, defu fi leneen. Kon nag loolu defe naa ne encore une fois promoteurs yi ñu ngi leen di wax rek, ñun ak ñoom ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, te dañuy bëgg làmb gën a jag. Te itam geste bi nga xam ne moom la waa GFM def rafet na trop. Waaw, parce que presse bi yëpp bàyyi nañ leen mu dugg, ñu dugg, terewul jaay nañ seen ay ticket, jox nañ làmb ji sénégalais yi daal, macha Allah, ci niñ ko waxee woon. Loolu tamit dafa jar a sal yi daal.
Macha Allah, loolu am na solo. Dugg si nañ ñaari mbëri ci géew bi, sumeeku nañ forme yi. Gars yi ne Reug Reug poids bi daf ko nar a sonal. Guy gi bi mu sumeekoo, Reug Reug sumeeku, noo leen gis?
Waaw, bi ñu sumee ko ñoom ñaar, wax dëgg yàlla, ku leen gis ñoom ñaar ñëpp xam ne liggéey nañ. Guy gi moom kenn du ne liggéeyul, bu fekkee dëgg rek la ñuy wax, entraînement def na ko. Reug Reug tamit liñ doon wax si moom ci côté poids naan yokku na ko yooyu, est-ce que du ko sonal bu combat bi diiree? Liggéey na. Reug Reug yokku na bu baax a baax dooleem, poids de forme yokku na ko, mais da ko yokku ci dooleem, parce que mbër mi bi mu ñi ci doon buñ ci doon dute, mais da nga koy xaar ba mu ñëw ci biir làmb ji. Bi mu ñëwee ci làmb ji tuusam, da ngay gis ne kii moom yaramam bu dawee 100 mètres yi muy daw, da nga gis ne kii li mu yore moo ko moom. Ça veut dire que kon poids boobu ñu doon xalaat ci moom, lu mu moom la, du loo xam ne lu ko sonal la wala lu ko jaaxal ci biir bëre bi tamit. Kon ça veut dire que forme yi ñu andi ñoom ñaar, ku ci ne sa forme baax na, mais ci biir bëre bi tamit bu ñëwee si géew bi joxante nañu cër. Parce que waaw, round d'observation bi mooy joxante cër, déglu sa morom, parce que Reug Reug ak lu mën a xew, même buñ xalaatee ne moo guy gi doole wala moo gën a féete xale itam, du ko saax saaxee, lu muy defi day leer, parce que loolu la bëre may na ko temps déglu ko. Guy gi tamit kazalika naka noonu, xale bi xale la, waaye tamit looy def da nga koy jéem a xool noo koy indi lay jafe-jafe pour mu def erreur nga daan ko. Parce que Reug Reug tey erreur la moo waroon def, guy gi daan ko pour man, mais bu tegee bëre bi ci yoon, am na foo xam ne buñ fa yeggee pour mu daan ko day jafe. Moo waral ñu joxal joxan léewtoo, ay loxo jóg nañ. Guy gi sax tuuse na Reug Reug ak benn crochet gauche bu dal. Reug Reug répondre na, ñu joxalante ay loxo, daw jàppante. Mais ci jaw jàppante bi daa mel ni Reug Reug ba tey moom yaramam boobu mu ngi ci moom. Ndax Reug Reug mbërum jàpp, guy gi mbërum jàppkat la, mais jàppul.
Man mënu ma la wax ba léegi nii la ko daane.
Ni mu ko daanee mooy jàppul, da koo tere mu jàpp. Parce que guy gi day jàpp. Reug Reug bi jàppante bi amee dafa féete ci suuf, moom ci dafa gën a suufe. Bi mu gënee suufe nag ay loxoom daa dugg, ba ay loxoom duggee mu jàpp, te guy gi jàppul lu baax, jàppul lu dëgër. Bi mu jàppee nag xam na ne jàpp na, te Reug Reug doole la yor, moo tax bi mu jàppee da ko bett ak lu mel ni genre placage, daw yéeg ko, maanaam day nekk jël boo xam ne guy gi charge bi ko Reug Reug chargé attanu ko. Moo tax mënu ko résister, moo tax bi mu daanoo sax boo xoolee mu ngi jàpp tànk bi. Ça veut dire que poids bi ñu ko dóor, poids boobu bi ko waa ji dóor dafa metti, dafa diis trop, maanaam doole daf fa feeñ.
Noo gisee Reug Reug ci boppam?
Mbër la mu saf mbër, mbër la mu làmb soxla, mbër la muy def làmb ci ni ko làmb laajee.
Ku bëgg mbër jàppal.
Bien sûr, loolu mooy li am, parce que li tax mooy li làmb soxla lay def. Reug Reug day entraîné, Reug Reug fonk na làmb ci fànn yëpp nag, ci entraînement, ci.
Ci ñaan ak lépp du ci bàyyi dara.
Oh Babacar, da ngay wax rek sama xel dem suñ jàngat bañ ci defoon 2017. Suñ jàngat ba yaa ngi koy fàttaliku. Foog ma xool lien bi envoyé la ko.
Bien sûr, waaw, parce que dafa am wax yoo xam ne soo koy wax dañ naan da ngaa far. Des fois man ak yow mën nañu wax ci mbër ñi dañoo far, fekk na faruñu. Déedéet, parce que amuñu ci kuñ ciy faral, mais dafay am loo xam ne bët bu ko gisee nga yore micro ñuy xaar ci yow wax, boo ko waxulee am na lu muy nuru. Reug Reug mbër kaamil la. Bañ koy wax 2017 ak tey yàgg na, ça fait 5 ans. Boobu la li soog a ubbi, tey moom mu ngi koy prouver. Jeté wuñ koy fleur de, mais lañ ñu gisoon ci moom lañ doon wax. Mbër bu ko daanee Reug Reug day am lu ko metti. Reug Reug day fonk lamba, du bàyyi benn butéel, du bàyyi dara. Tey dama dem fi muy sangu bi ma ko filmé, dama waaru, ndox mi wala ngaan di dem.
Këram laa dem, 19 saak saaku lañ génne.
Ma gis fii ci ay butéel, Lamine, daf ma yéem tey. Ça veut dire que kon kooku nekk na mbër moo xam ne nii mbër la. Vrai day làmb li la làmb laaj moom la Reug Reug di def, jëlu ko ak demi mesure. Mbir nag soo ko jëlee ak demi mesure, des fois jafe-jafe mën na la cee fekk. Làmb nag fi mu nekk nii nag Reug Reug mu ngi doog am soxla, parce que làmb nga ko yóbbu au sommet. Dem au sommet nag man nga fexe.
Mu ngi koy soog a.
Mu ngi ko yóbbu au sommet, mu ngi ko yóbbu ca kaw.
Làmb nga koy soog a soxla nga wax.
Dama non, dama ne mu ngi koy làmb nga koy soog a soxla. Ça veut dire que bu dee maanaam li tax ma wax la loolu mooy actuellement dem na ci kaw. Loolu moom mooy li am.
Ku ko bañ.
Non, bañ ko mënatu fee ne. Bu fekkee lamba fi ne rek bëre rek des. Mais li tax ma wax loolu mooy ci kaw foofu mu nar a dem wala foofu mu dem toog fa nag mooy wax ji. Ndax li tax nga toog fa jafe suwaat maanaam mbooloo mi, popularité bi, yooyu boo ko toppee mën na laa wàccewaat.
Bombardier bëggoon na ko fee may chance de.
Fi mu nekk nii moom, boo bëggee dégg dëgg, ku ko bëggoon a may chance boo yeboo nga pare, ndax damaa jàpp ne actuellement est-ce que jarati naa may chance kii kay soxlaatul chance daa mel ni de.
Moog Lac de Guiers numéro 2.
Combat la, combat bu neex la.
Moog Sa Thiès.
Doxoon nañ ko. Yàlla dogal taxawul. Saa ngi ci ndam, Moussa Ndoye la daan. Reug Reug ci ndam.
Guet Ndar fii la toog sànq, nee na moog Boy Niang combat.
Ñooñu ñëpp muy Boy Niang woo, Sa Thiès woo, Lac de Guiers woo, Gris Bordeaux woo, ñoom ñëpp ay adversaire am lañu. Lamine, lamb ji kii daa bokk ci lamb, nañ mayante chance mbër yi. Lii guy gi def nii na ko yeneen mbër yi def. Guy gi da koo may chance, ndax am na combat yoo xam ne yaa yor sa cëggal guy, yow lay neex mu taxaw. Guy gi combat bi moom la neexoon, mais nag xale bi saisir na chance bi. Kon dugg guy gi ay mbër daa daan Ama Baldé, daan Nees, daan ay Basoka, daan Sita, daan Bébé Saloum, ay mbër la daan. Bëreeg Tapha Tine ñàkk, Zos daan ko ñaar yoon mu del si fayu. Gu ko bu ko Reug Reug daanee, Reug Reug moom amagul defet. Kon Reug Reug man actuellement gisuma mbër bu ñaan mënta bëreeg moom ci làmb ji, man Babacar gisuma.
Parfois di nga gis ku ko sànni xeer parce que communication, mais est-ce que loolu maanaam nekkul ci deret? Communication boobu est-ce que nekkul ci deret rek?
Waa xam nga.
Parce que yow Reug Reug, yow di nga ko jëri interview. Reug Reug bi ngay gis muy wax ci interview bokkul ak Reug Reug bi nga xamante ne bu interview passé noonu la mel.
Xam nga dafa moom li ko dal, dama naan ci côté bi dafa xawoon na dal Balla Gaye 2. Balla Gaye 2 am na benn moment ñu bëri dañ naan dafa réew, nañ ma jégal ci kàddu bi. Te boo ko bu mu ngeen toogee da nga naan est-ce que kii laa gisoon.
Mbër ëpp ko kersa ci làmb.
Dafa bëri kersa Balla Gaye 2, mais buy làmb da koy safal, parce que loolu tamit dafa di làmb. Loolu promoteur bi da koy soxla, yow mi yore micro da nga koy soxla. Reug Reug tamit dafa dama gis ci moom loolu. Waaw, li na ci moom lay wax, te bu làmb jotee loolu lay jëfee ba lu ko ci fekk fekk ko ci. Mais Reug Reug ñun ñi dem di ko fekk ci ay interview di toog ak moom, xam nañ ne wax dëgg yàlla reewut, déedéet reewul de. Mais nag làmb du loo xam ne ay raayante laak ay nii, non non non, parce que lamb pour man ñaari mbër diplomatie bu ñu lekkante avance amatu fa. Nañu waxante bëre, du nag waxu violence, du waxu reewande. Waxu reewande leneen la pour man. Parce que Reug Reug ak guy gi boo leen gisee ci biir géew di nga xam ne ñaar ñi jàmm kese la ñu seq. Ñu ngi kaf di fo di dee di waxante, mosoo dégg fenn ñu dépassente ci man, ci li ma seet, ci li ma leen jël. Mais nag terewul dañuy waxante li ñu war a waxante, waxi mbër. Mbër day wax waxi mbër. Lamine, yow nga wax waxi ku yor micro. Yem ci. Mais buñ fi bëggee waxante wax joo xam ne maanaam raayante la ci làmb, làmb ji dootul neex.
Fu guy gi jëm?
Guy gi waaw, am na ñu mu maanaam ba tey mu ngi ci làmb digganteem ak Siteu, nañ ko tëggaat.
Papa Sow guy gi.
Mook Papa Sow, ku ne xam na ne seen combat nit ñi bëgg nañ ko. Làmb ju neex la. Yékini Senior mu ngi fi, Garga Mbossé anamo, Gris 2 anamo.
Ñoom ñaar ñëpp Reug Reug leen mujjee.
Forza anamo. Loolu lépp adversaire la pour guy gi, parce que nag mbër mu mag la encore une fois. Kon ñooñu Ma la limbal ñëpp, ku ci ne guy gi waras na mën a dox sa combat ak moom, te bu keroogee war na mën a nekk pour mu bëre ak ñooñu, parce que lamb noonu lay demee, da ngay bëre di daan. Bi mu fiy mujjee ndam la amoon lu neex ci digganteem ak Siteu. Tey ku ànd ak Siteu di nitam moo ko daan.
Rek yàqal na ko de 2018 ba 2022.
Waaw, loolu day manque sportif bu gëjee ci terrain day ñàkk repère. Ñun ñi sax ku ci bëgg gëj ci micro boo del sa di nga ñàkk repère dem, maanaam borom tool du gëj tool Lamine, soo bëggee dégg dëgg.
Kontaan naa ci yow.
Waaw, maa ngi lay rekontaane, di rekontaane Youssouf Fall, mais di rekontaane tamit Beuz, mais Beuz célibataire bi, mais ana sunu ndaw san ko mayoon.
Sa bopp bu rëy. Mag nga.
Waaw, bu arbitre sifflé nga xam ne paa ak a téye boobu.
Mag nga. Sa rein yàqu.
Kuy lekk xar ak kuy lekk mbaamu xuux noo yem. Del wax rek.
Doo dërëm. Tapet nga.
Ngay ñeme lu tepeeku bàyyi macc tuñ bi nga yee nga xam ne lépp gongo la.
Ay bandi bandi lu naan bandi laa Grand Yoff doo dara.
Waaye Medina bu leen fekkee stade sax dañ leen di génne.
Tapet nga. Doo waga. Ñun dëkk ba lañ jóge.
Le 27 février ak rent DKR ca stadium Iba Mar Diop, Mbay Guy gi ak Zarko ak ay combat préliminaire yu neex. Yankaw Junior dina fa jàkkaarloo ak Tidiane Faye numéro 2, Papkan numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Pokola Balde, Ñagas numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Caatu Waalo, Teg Jël dina fa jàkkaarloo ak Plom Junior, Param 2 dina fa jàkkaarloo ak Bébé Garga, Pouy 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Silla, Ramdam Junior ak Caatu Réseau, Bébé Saloum 3 dina fa jàkkaarloo ak Fils de Serigne Ndiaye, Sa Thiès dina fa jàkkaarloo ak Aliou Seras. Lamb ji en direct lay doon, pay per view ci seen affiche.com.
Amuñu lu ñuy tapet. Lii.
Ba arbitre sifflé naa la duma, dinaa la daan.
Gën a liggéey, gën a sonn. Yàlla na la Yàlla may ndam ci barke Alxuraan. Ku gën a nekk xale.
Bis am nga xew de, njaago bi nga cab yow.